Bismillahi rahmani rahim. Badatu bi ismillahi xawli muhamdila wa bad'un bi ismillahi yuhmadu mawila. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Ixwata al iradati wal iman, ixwati fi ttini waddin, uhayyikum wa uqaddiru ixtiraamakum tabjila. Awdatun fi barnaamijikum tarwid al uqul bimaiyati annuqbati almusaqafa tab'an wa tatabu'a. Aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Majmua Tayba, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di leen siyaar, di sant suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey beesal suñu ahdu ci suñu diggante ak suñu sëriñ Seex Ahmadul Xadim. Di nuyu ñépp, di leen siyaar nuyoo bu màgg, tàmbalee ko ci kii di alxalifa Seex Muhammadinil Muntaxa, waaye nuyoot suñu baay Seex Muhammadinil Mustafa, te nuyoot sëñ Abdou Samad, waaye nuyu mboolem mbokki daara ji, di saññ suñu bopp, di leen soññ ci li nga xam ni mooy li ñu dugal ci ànd bi nga xam ne dinañu jigéeñale waar yi léeg-léeg, rawatina bisu àllarba ak bis yi ni mel, di waxtaane li nu bokk muy diine jeeg bokk gi. Di ñëw ak yéen ci seen émission bi ñuy wooyee Tarwidul Uqul, di ko ànd ak yéen ci àllarba ju nekk, ak di ko ànd ak it mboolem mbokki daara ji nga xam ni ñooy an-nuqbatul musaqafa, ak ñi leen di digloo ñi ci bokk ñépp. Di nuyu mboolem sëñ daara yi, Cheikh Mouhamadul Mamoun ca Espagne, Mouhamadul Mamoun Darou Salaam, Mouhamadul Moustapha Ka, di nuyu ba tey sëriñ Mbàkke ak sëriñ Hasan ak sëriñ Abdourahman ak sun mbokk yi nga xamee ni mooy sëriñ Modou Ka ak sëriñ Xaadim, ñu nekkoon fi biig ak ñun ci émission bu am solo bu moom itam ci daara ji la, te da cee am solo, wàccuwaay bu am solo, ndax day wax ak xel yi ci li nga xamee ni moom lañ tiim di ko dund. Tax na noo ngi leen di ñaanal te di leen encouragé, tey ñaan ñépp it ñuy bàyyi xel ni jàng moom du wees, yor alluwa ñuy teg bant ak baaraam mooy wees, waaye lépp loo dégg xam ko tey te xamoo ko woon jàng la. Te lu waay di def suba gu xëyee di ko tabaxe kërug àddinaam, di lijjanti nu mu def ba am lu mu def ci biiram, am lu mu def ci poosam, warit di am nag lu mu yóbbuloo ci ëllëgam. Di nuyoot nag mboolem kilifa yi, sëriñ suñu baay sëriñ Jeng ak suñu baay Naas, suñu baay Taala, suñ Saale, sëriñ Taala Taala Kebe, waaye di nuyu mboolem ñi nga xamee ni ñooy ñi nekk ci biir compose groupe bi, Baay Moor ak sëñ Seex Daaro ak sëñ Seex Belal ak ñiy dox doxinu coordonné mbooloo mi. Nu baaxoon bala noo sóobu ci suñu laaj ak tontu ci bisub àllarba bu nekk, nu lal ay waxtaan yu tuuti yoo xam ne fàttalente lay doon. Noo ngi wan ci la gën ci luy bawoo ci làmmiñ, ndax diine ya lenn rekk la: lu ñu fas ak lu ñuy wax ak lu ñuy def. Lu ñu fas ak lu ñuy wax ak la ñuy def. La ñuy wax nag, la ca gën mooy baatu sikkar. Alquran dëggal na ko: wala sikrullahi akbar. Sëriñ Tuubaa nee na kon li gën ci luy bawoo ci làmmiñ mooy laa ilaha illallah. Moom la sëñ Moussa Kana Seex Bàmba naan ko: laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu.
Mooy gën ji lépp luy bawoo ciw làmmiñ, saxoo ko sàmm saw cër ak saw làmmiñ. Mu doon ni tudd Yàlla googu Yàlla ni wala sikrullahi akbar, li ngeen may defal bare na lool, waaye tudduma moo ci gën. Ci loolu lañu nekkoon di leen fàttali ni jaamu Yàlla yemut ca jàkka ja kese, waaye nit ki war naa mën a fexe ba ab yëngoom akuk dalam lépp di lu koy may ngërëmul Yàlla boroomam. Ndax sikru laa dafa yomb. Sëriñ Tuubaa nee na wax wa in turid an laa tufaarixal xuyóor fa rabbakaskur fil mamari wa duyóor. Koo xam ni ci yéen daa bëgg a am yiw wum dul tàggool, nay tudd boroomam fil mamari bu nekkee ci yoon di dox, wa fi duyóor ak bu toogee ci këram. Tudd Yàlla nag am na sikrul mutlaq ak sikrul muqayyad. Sikrul mutlaq ab tegtalam mooy uzkurullaha zikran kasira. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla dee leen tudd Yàlla tudd yu bari. Tudd yu bari nag kon mutlaq la, dañ koo boyal, du sas waaye foo nekk tollu nekk ca. Am nag muqayyad, nga xay Yàlla daf ko wutalu jamono, wutal ko lim. Am yoo xay da leen a wutal waxtu, wutal leenu lim, wutal leen barab. Mën nañoo andi waskurullaha ay bukratan wa asila, suba ak ngoon, ak yaskuruuna Allaha qiyaaman wa qu'udan, ci jamonoy taxaw ak jamonoy tëdd. Kon tudd Yàlla buñ ko amalee waxtu, mbaa ñu amal ko lim, mbaa ñu amal ko ab booba mu xayyat la. Waaye yooyu yëpp nee naa leen buntu sikru laa mën nañ cee taxaw ab diir ndax du gaaw a jeexe noonu. Tey jii nag liñ bëgg a waxtaane mooy ngëneel yi nekk ci biir sikrullah, te mooy tudd Yàlla, nga xam ne nit ki da koy góobe ci sikrullah.